Loolu day tudd neneen nu dul démocratie. Démocratie moom, il faut mu am opposition, il faut mu am société civile, il faut mu am presse. Waaw, pour mu nekk démocratie boo xam ne vraiment c'est équilibré. Donc je pense que c'est à encourager que les opposants se réorganisent pour mën a booloo aussi, pour mën a taxaw face au pouvoir. Loolu dafa baax ci réew mi. Parce que opposition bu ñu koy sentir aussi, le pouvoir dina xam ne à côté am na ñoo xam ne ñu ngi leen di surveiller, di critiquer li ñuy def. Ñoom, à eux maintenant, voilà, de se réajuster dans le bon sens pour que mu nekk au profit des populations. Je pense que loolu vraiment lu war a am la, lu ñuy encourager la. Et dimanche yàggatul, incha Allah, comme ça ñu mën a xool composition bi, ñan ñoo ko composé, ak tamit ci lan la ñu d'accord, parce que loolu aussi c'est très important.
C'est important, oui. Pacte social bi ñuy teg.
Maintenant, face au pouvoir, voilà, la presse taxaw ci wet gi def defe naa ne entre temps dégg naa reconnaître na xam.
Président, loolu moom bàyyi mu jàll.
Waaw, reconnaître nañ la waaw.
Yow contre Jarul nekk di ci débattre. Yow président, yeggali yow ci politique bi rek.
Non, mais yow kenn reconnaître la woon, reconnaître nañ la, doo ko joxe. Doo joxe information.
Non, Président, loolu jaru wax.
Ah, Salif Sow. Fii lañ toogoon tamit.
Jaru wax.
Non, fii lañ toogoon ne kenn reconnaître Sen TV ak Sen TV, mais léegi reconnaître nañ.
Président. Président, loolu Jarul wax.
Mais wax ko tamit. Loolu wax ko kay dara Voilà, moi je pense que non, pour en revenir à la question, je pense que lu am solo la que opposition bi mën a taxaw, ñu bañ a def ni président Macky defoon, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression.
Sans aucune importance, hein.
Bii moom na opposition bi taxaw, pouvoir bi taxaw, liggéey li mu war a liggéey, régler problème mu sénégalais yi, opposition bi opposé wu, et puis voilà, Sénégal jëm kanam, médias yi def seen liggéey. Parce que ku nekk defee li nga war a def rek, ku nekk aussi li nga war a def ñu nangul la ko. Je pense que loolu bu ñu ko defee rek dinañ dem ci Sénégal boo xam ne bu équilibré lay doon, où toutes les sensibilités vont s'exprimer au profit des Sénégalais. Noonu laa ko jàppee.
Très bien, c'est important, président Lamine Gueye. Merci beaucoup pour analyse bi mu def ci front bu bees bi nga xamante ne opposition bi nee nañ moom lañ bëgg a taxawal. Alors contexte bi, ndax mën nañu wax ne favorable na pour ñoom ñu mën a jug, d'autant plus que gis nañ li jëm ci wàllub chômage ndaw yi, jafe-jafe yi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy jànkonteel, pour ñoom ñu mën a jug jàkkaarloog peut-être régime bi nga xamante ne moom moo fi nekk, muy le duo Diomaye Sonko.
Waaw, heure bii moom heure jóg la, waaye nag ñiy jóg ñan la ñuy doon? Parce que nag am na ñoo xam ne seen jug ak seen ñàkk a jóg ñoo yem. Am na ñoo xam ne faaw ñu nangu ne seen ngelaw politique bi doon upp, maanaam yóbbaale na leen retraite, faaw ñu nangu ko. Am na ñoo xam ne ngelaw bi yóbbaale na leen retraite, suñ fi jógee luñ fi mën a taxawal tamit pour ñooñu, maanaam fexe ba li gën a ëpp mooy ndaw ñi, c'est-à-dire que jox leen bopp wala jox leen nopp du yomb. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy maaseel jamono heure bi, maanaam classe politique bi, ndaw ñi ñi ñu maaseel jamono la ñuy gën a ko déglu que ñeneen ñi, parce que ñeneen ñëpp déclaré ne ay systémeur, c'est-à-dire que ay systémeur lañ.
Systémeur mooy la?
Maanaam système bi ci lañ bokk. Am na ku fi ñëwoon woote anti système, mu ngi ci yoonu tas yaakaar ba tey ndaw ñaa ngi gëm anti système. Keneen ku ñëw génnaa tamit bokkoon ci waa systémeur it, duñ la bàyyi xel de.
Non, yow moo bu bees nga créé.
Non si, parce que waa dafa am ñuy système, am ñu doon système système lu di anti système anti système lu nekk di ñooy pire système bi mooy ñii ñëw. Te it gis nga heure bii politicien amati dara Sénégal, non, dina jafe torop. Parce que yaakaar bu mujj bi ñii la woon. Maanaam élection ñëwati sax, ñii voté ji fi ne ni day gën a néew, parce que yaakaar ji dañ ko fëkkoon ci ñii, am ak ñoom engouement boo xam ne gis nga législatif yi rek pour wane ne yaakaar ji mu ngi fi mais nekku fi, mooy presque lu mat 500 000 électeurs ci ñi leen sànni loon xob ñëwuñu. Loolu rek annonce la, c'est-à-dire que ñii bu ñu échecgee, xanaa ñeneen comme genre ay ni Baro génne woon Gambie rek ñëw këf. Mais classe politique bi nga xam ne ñi ngi dajaloo, bu nekkul ay tête yoo xam ne ràññee wuñ leen, xàmmee wuñ leen bu baax, di leen jéem a découvrir, du ñu am lu bari, parce que ñi ci genn wàll gi yëpp xàmmee nañ. Xaw ma nag kuréel gi nu mu tudd, maa ngi koy doog xam, yaa am ko annoncé, xaw ma ñan ñoo ko composé, waaye ci composition bi ci la ñuy échecgee wala ñu doxe fi am poids. Nguur gi moom am nañ opposant ba pare, mooy biiru nit ñi ak poosu nit ñi, ñoom ñi ngi opposé.
Léegi loolu moom leer na. Munuñ ci biir yi dara, munuñ ci poos yi dara. Léegi nag ñooñu opposé leen jafewut, lu yomb la. Ku munul ci biir dara, munul ci poos dara, neex naa opposé. Mais yow mi koy opposé tamit, ndax di nga fi jaaree, ndax ni nga fi doon jaaree, ndax ni la bët yi la askan wi doon xool, loolu mooy problème bi nag. Kenn daal laa xam ne woon moom bu élection doonoon tey, su sampaatee premier tour la, mooy Macky Sall.
Tu penses?
Bu élection newaan tey, bu sampaatee premier tour lay jàll.
Waaw. Foo ko teg yow?
Ah, ci biir yi, biir yee ma ko wax ak poos yi. Loolu kay moom amul laam-laamee.
Mais bu mënoon dara ci biir yeeg poos yi, ndax dinañ ko fi yëkkati?
Li ngay wax waxuma ko, mais lam ca doon jéem a kus néew.
Mais ndax dinañ ko fi yëkkati tamit?
Waa d'accord, lam ca doon jéem a kus néew ca biteelub diw ba doon jar 18 000, 23 000 la léegi. Loolu rek wax la. Maanaam soo amee coach boo xam ne bu ñëwee national 1 la la jëmee, nga bàyyi fu ko maintenir rek. Alaaji la mi ngi nii, gëj naa jël championnat bi, mais mi ngi maintenir. Du wut coach bi koy wàcce. Au moins ñaata ASC nga gis, ñaata kii ngay gis, ñaata club dàq seen coach dem jëliwaat ko, parce que ñu indi yaa ay la yéwén yaa xayti mu laa da leen di wàcce. Nga gis koo xam ne day signé coach bi ci année bi, ci biir année bi moom mu dàq ko. Xam nga ni Jomaay mii ñun bu ñu yoroon équipe pare na ñoom moom. Moo tax ma ne la kenn laa xam ne heure bii bu élection doon suba mu samp ndëndëm.
Et qu'est-ce que tu fais de ces leaders qui sont là au Sénégal? Gis nañ leen au début ñu jéem opposé wu, ñëw taxaw wax yenn yi nga xamante ne gis nañ ko te doxul ci régime bu bees bii nii.
Non, li doxul ci régime bu bees moom Fatim yow bari na, ñëpp a ko xam. Yow mii di wax ak man xam nga ko, ñëpp a xam. Maanaam soxla wax ak xale bu ndaw, maanaam benn xale bu ndaw boo ko waxee xam nga lu la njëkk a wax, dëkk bi dëgër te daa nooyoon, pas yenn noo yi, mais tane woon na que nii, parce que
Mais président assemblée nee na muy muy mojji moom nee na lépp baax na.
bu ma waxal waxi kooku, bu ma waxal, xam nga man bu ma waxal waxi kooku, kooku ñuulul weexul, dimbali ma rek. Ñun daam loo xam ne dañ koy dund. Xam nga ANSD gën a woon na fi rapport ci xëyu ndaw ñi ak ñàkkum xëy mi, ma ne ANSD daa baax rek, mais ñun ñii rek xam nañ ko. Maanaam day baa baax dañu yëgal rek, waaye ñun boo.